Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.
Waxtaane doom nan lay def ba sàkku ngërëm ci ay waajuram. Loolu de liñ ciy tàmbalee mooy ku nekk xam na ne alxuraan lu muy tudd rek lu nekk am na itte jum ko jox, am na itte jum ko jox. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne Ibnu Abbas dafa wax ne yàlla lu muy tudd ba noppi di ca tudd leneen, loola daf koo rëyal, daf koo jox itte, daf koo jox itte. Nit ñi nanu rafetal ginnaaw bu nu jaamoo yàlla, rafetal seen digganteeg seen ñaari waajur. Rafetal sa digganteeg sa waajur. Yàlla buy tudd dara ba noppi di ca teg am lu mu ko lëkkaleel, dafa am lu mu wax. Gis nga bi muy wax ne atiixu llaha wa atiixu rasul, na ngeen topp yàlla ak topp ab yonantam. Loolu day wane yoon màggaayu yonante bi, daraja jan la am, daraja jan la am. Wa yuqiimu salaata wa yutoo sakkaata, day wax ñiy julli tamit nanuy génne asaka. Kon day am mbir yoo xam bu ko yàlla lëkkalee rek dafa bëgg a wane mbir moomu ni mu rëyee. Ki nga xam ne day julli, bu fekkoon day julli rek te mën a génne asaka, bàyyi asaka, julleem ji dara baaxu ca. Waaye ki nga xam ne tamit day jaamu yàlla ba noppi te du rafetal digganteem ak yàlla, du rafetal digganteem ak ay waajuram, loola la muy def it baaxu. Ki nga xam ne dana man damay topp yàlla waaye yonante bi moom sama yoon nekku ci, kookoy tamit la muy def nga xam ne jëf ju neen la. Kon yàlla lu muy lëkkale rek loola dafa màgg. Bu ñuy wax ne bàkkaar, yàlla bu waxee bàkkaar boo xamante ni nit def na ko, wax ne rëbbam yàlla aju na ca wala mu ne sawara aju na ca, loola day wane bàkkaar ba rëy na. Ndax yàlla ku muy rëbbu dana la jàpp te rëy na. Ku mu wax ne sawara ngay jëm, loola lu rëy la. Moo tax tey yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne yéemu naa lool ci ki nga fe xam ne fekk ne ñaar yi te liggi amu ca ñaar yi, amu ca lii. Mooy ki nga xam ne fekke na weeru koor te amu ca àjjana, ak ki fekke ñaari waajuram ñuy dund te amu ca ngërëm. Kooku daal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yéemu na ci. Dafa bëgg a wax ne ñaar yooyu ni mu gaaw a ma mayee àjjana mooy nit ki nga xam ne day woor te yàlla rek tax, xiif, mën a dem ci béréb lekk te du lekk, muy woor wooral ay cëram yépp, woor weer wi ni ko yàlla santaane. Kooku bu noppee ëllëg yomal xiyaam, koor dafa bokk ci ñiy ràmm. Day wax ne sunu boroom kii de bu demee ba naroon laa mbugal wala ba nar laa fitnaal, koor day jug taxaw ne la ràmm, koor day ràmm ne la yàlla kii de daana xiif ay bëccëg yu bari ngir man, daana am lekk am naan, waaye la nga santaane woon koor moo tax mu daan xiif, dama bëgg nga dugalal ma ko àjjana. Kon xam ngeen ne koor bu dee ci doomu aadama yi tamit yaay day ràmmu doomam doom. Ëllëg sunu borom dana dem ba bëgg a dugal nit sawara, doom waajuram taxaw ci wetam ne ko sunu borom jéggalal ma sama doom ji, jéggalal ma ko, ndax moom kat daana sonn ci man, daana def nangam ak nangam. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam na xista buñ ci nett li am na ku mas a dikk koo xam ne dafa faatu. Bi mu toll ci sukkuraat, yàlla dogal yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko waxal baati seede yi, tuddal baati seede yi. Mënta fexe ba làmmiñam tudd ko, mu nekk ci sukkuraat su metti. Yonante bi daal ne dem leen ku ci xam waajuram na dem nga wooli ma ko mu ñëw. Bi mu dikkee mu woo yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yonante bi ñëw, doom soxna si ñëw ne ko waaw, kii de boobu ba léegi dañ koy wax su tuddal baati seede yi, waaye moom dafa mel ni làmmiñam mënu koo tudd. Lan moo tax lii, mbaadu da ngeen a séq dara? Mu ne ko kii de dafa takkoon jabar, génne woon ma kër ga, lu ñaaw lu nekk mu ma ko daan def, lu nekk ci àdduna rek def na ma ko ci naqar, kii duma ko baal. Yàlla defal bi doom ji wàccee liggéey, yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yonante bi sax dafa yónnee matt ne kon nan ko lakk, nan ko lakk, nan ko lakk. Mu ne ah, yonante bi sallallahu alayhi wasallam, sama doom ji da nga koy lakk. Mu ne ko ginnaaw nanguwoo ko kii, nanguwoo ko jéggal kii, bu deeyee tamit suñu borom daf koy lakk rek, moo tax ma bëgg koo lakk balaa booba. Yaay ji nag xolu diggante doom ak waajur ñëw, mu daal ne ko jéggal naa ko. Bi mu ko jéggalee ci la waa ji soog a mën a wax baati seede ji, doom ji soog a mën a wax baati seede ji. Kon yaayam daf koo dimbali foofa, nde bu dul woon mooma yonante bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu ca wax rek noonu lay amee. Sunu borom da koy lakk ëllëg yomal xiyaam, waaye bi ko waajuram jéggalee àq ji nga xam ne doxoon na seen diggante, loola dafa mel ni dafa mujj mu mën a xam nga ne ab jullit bu dem ba li mujj ci sa dund ñu lay tudd loo baati seede yi, mënoo fexe ba tudd ko, ndax tooñ goo tooñ sa waajur ak naqaral goo naqaral sa waajur, loola lu jégg dayo la.
Te loolu nag xam ngeen ne am na keneen koo xamante ni ma ngay tooñ ay waajuram, te loole siq lii dox ci digganteem ak moom mënu cee dox, ndax kenn kuy toog di ko wax naa ko tuddal baati seede ji wala waxal nangam wala yooyu mën na koo bañ a am. Mën naa bañ a tase ku mel ni yonente bi salaa salaam ba loola di ca xam, mu deyaale meram waajuram, bu boobaa sawara la jëm. Kon mbokk yi, nanu xam ne waajur moo sonnoon ci yow. Waajur bu dee waajur wu jigéen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mas a dikk ci moom ne ko: sama ñaari waajur kan laa gën a am ci àq ci topp ko? Yonente bi ne ko sa waajur wu jigéen. Mu dellu dem dellusiwaat, mu ne ko kan laa gën a am ci àq topp ko? Mu ne ko waajur wu jigéen. Ba muy ñetteel, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ak sa waajur wu góor. Foofu di nga ci dégg ne kon yaay moo gën a sonn ci doom, ndax moom mooy ëmb 30 weer, daanaka mën na ne dina ëmb 6 weer wala 9 weer, nàmpal lu toll noonu nga xam ne dana nàmpal at ak lu topp 30 weer. Boo ko seetee dana ko nàmpal, doom ji dina nekk ak moom soog a mën a tàggoog moom, soog a fer. Koo xam yaay ëmb ëmb rek metti diw ci am. Xoola si yaay jamono yi nga xam ne dangaa nekk ci biiram, jamono yooyu lu bare bare bari gàllankoor nga ko. Lan koy njëkk a tudde sax mooy jigéen ju wérut, ndax ak wér moom diggante boobu nga nekk ci biiram moom daanaka wérug yaram dootu ko mën a tee am. Lekk sax dootu ko bu dana toog lekk gëm gënoon a bëgg, daanaka da ngay wax ne daf koy bañ. Yenn saa yi ñu taaj ko ko mu ne suur naa. Kam gënoon a bëgg sax ñaare day dem ba mujj xelam day dem wëlbati ku mel ni kooku la gën a bañ, du ko nangootee wax ak moom, dootu ko faale. Te gis nga li wolof yi wax naa jafte, yenn saa yi nga jaftee sa borom kër, nga xam ne gis ko ku la rey ngay yemale, te loola lépp ku ko teg yow mii yaa ko teg yow xale bi. Da nga daal di tàmbalee gis mu tàmbali di tifli tiflit yu bari, nga tàmbalee gis muy feebar di woccu, nga tàmbalee gis xelam di wëlbatiku di teey, te loolu lépp yaa ko teg sa waajur. Na nga xam ne na la daan tëdde sax dootu ko mën a tëdde, na mu daan tooge dootu ko mën a tee tooge, na mu daan lekke ab doxam day yeex, léppam dootu ko mën a tee def na mu ko daan defee. Julli gi nga xam ne suñu borom da koo farataal ci moom sax dootu, daanaka buy julli du ko xawatee man. Moo tax te sàmm la rek ngir moo tax fi ñu toll dana wax ne xale jigéen bu ëmbee sax, bu tolloo diggante sax am na sañ-sañu bañ a woor, même bu fekkee yëgut dara lu koy du xar xiif bu koy loror wala mar wu koy lor ci moom, dafa war a lekk, dafa war a bañ a woor nekk ba koor gi paase mu woor, ndax xale bi ci moom lay dunde, te saa boo xiifee rek xale bi xiifaay boobu daf koy yëg. Moo tax nit ki war na balaa dem di woor wala dara mu dem ci médecin yi laaj leen ndax mën na maa woor, ñu xool, wala borom xam-xam yi ñu wax ko ne ko yow kat négal ba koor gi jàll nga soog a woor, ndax li nga yor day dund ci yow, day naan ci yow, di lekk ci yow, te saa boo xiifee daf koy yëg te yow moo amut kàttan. Moo tax loolu ak jooju jëpp sa yaay yaa koy yoreel. Bokk na ci moo lay boot bu guddi jotee, bu ngeen tëddee ngay jooy am lu la metti, mu yàkkamti lool loola tane wala mu dal ko sax moom. Boo feebaree mu yàkkamti feebar bi, bëgg feebar moom dal ko yow nga tane. Boo ñàkkee nelaw moom du nelaw, boo dee guddi gi boo doon jooy bañ a nelaw moom du nelaw. Lépp loo xam ne luy loraange la, luy dikk day yàkkamti mu dikk ci moom wala mu moytu la, waaye du bëgg mu dikk ci yow mukk. Loola lépp moo la koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale bi su fekkee juddu na, nit daal bu juddoo ay waajuram ñoo koy def yahoot wala ñoo koy def nasaraan. Yow nga juddu say waajur mënoon laa yóbbu feneen foo xam ne doo doon jullit, ñu yar la fa, mënoon laa maye feneen, mënoon la faa yóbbu. Te loolu ñuy wax loolu lépp day am, da ngay gis ko am doom ba noppi mu doon jullit, mu yóbbu ko ci beneen diine boo xam ne leen yaral leen ma ko, ñu yar ko mu jóge fa doon far doon lu dul jullit. Te loola lépp say waajur tudde la tur bu baax, yar la yar bu rafet, jàngal la alxuraan. Kon la yàlla ci ñoom, boo matee dem borom kër ñu yóbbu la, bu dee góor boo tolloo ci dugg néegu góor ñu dugal la ci néegu góor, boo tolloo ci néegu dugg néegu góor ñu dugal la ci. Xam naa mën naa am ñu baat bi duñ ko xam, waaye loolu am nañu sant woowu xamante ni la xale yi ragal lool, nga xam ne loolu boo ko tolloo, boo waree toll ci wut jabar te amoo wërsëg, sa baay am ko moo la koy wutal. Yooyu yëpp ñu taxawu la ko taxawaay boo xamante ni ba ci yaay ji sonn bi muy sonn moo lay fóotal say li nga xam ne moo di yi ngay teg ci kaw lal bi, ñu koy wax ay laytaay. Léegi sax bareetut ndax kuus yi, waaye bu njëkk daa nga gis ku yaroo ku yor lu mat ñeenti laytaay, laytaay ji muy xëy di ko lal ak ji muy lal bëccëg ak ji muy lal ci guddi ga ak ngoon, yooyu yëpp ba ci ngemb yi nga xam ne ñu baree bare xañ na doom yi di ñëw sax coono bi jaaru na fi ndax jamono sensé na.
Nga xam ne daa nga yor ñetti lu man ñeenti ngemb, boo kiyee mu defar nga dem fóoti bàcc. Daa nga dégg sax li nga daan gën di dégg, dañuy xëy di bàcc laytaay wala day bàcc laytaay. Yooyu yëpp xañ na mën naa am wàññeeku na, ndax moderne bi am na ay couches yoo xamante ni boo ko xasee def xañ na yooyu yëpp doo ko yëg, da ngay dem rek sànni. Moo tax waajur yu tase woon ak yooya wala doom ju tase woon ak yooya, sa waajur sonnoon na ci yow sonn bu méttee méttee métt lu bare bari. Loolu boo masaana dox di raam nii bëgg a lal aw xal wala nga bëgg dara, ñooy njëkkante wala buñ la seetaanoon mën ngaa pat doon benn bët, ndax toujours def nga loo xamante yaa ngi yor loo xamante ni mën na laa gaañ, mën na laa làggal. Yooyu yëpp ñu la ko moytul. Ba ci boo doon raam sax, boo naree jub aw xal ñu fel ko, boo naree jub gaas ba ñu daw njëkkante ko moom. Yenn saa yi nga for dara, boo dee xale xamoo dara, mën ngaa for kii yu ginaar sax tàmbali sex ko, waaye yooyu yëpp mooy dikk bala nga ko for wala boo yoree mu ne la yàbbil, te yooyu yëpp mënoon nga ki cee nekk. Kon waajur kenn mënu koo fay, ndax coono boo xamante ni coono bu metti la. Yàq nga ay nelawam, yàq nga ay soxlaam yoo xam yu mu waroon di doxi la guddi ak bëccëg te doxeetu ko. Kon nit ki na xam ne waajur du moroom, ak waajur yi nu mën a mel rek dafa am àq ju dox seen diggante. Doonte du jullit, rafetal war na seen diggante. Doonte du jullit, rafetal war na seen diggante. Rawatina nag bu fekkee jullit la moom, rafetal dëgg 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 moo war seen diggante yaak moom, ndax nit la koo xamante ni lim la ji yow mënoo ko koo ji, ndax doy na sëkk rek sa waajur moo fexe ba nga am, moo def ay moyens, ay effort pour nga am. Yow defoo benn effort pour say waajur am. Kon nag waajur woowu war nga yow. Moo tax ci lislaam waajur am na lu muy sàcc ci alali doomam, kenn du dagg loxoom, kenn du ko def. Waaw, kenn du ko def dara, ndax parce que moom moo tax nga am. Kon bokk na ci say waajur, sunu borom daf ci seere ak yonante bi salaa salaam nee na yàlla daal su ay waajur gërëmee rek, daanaka day mel ne bu la yàlla gërëmee day mel ne say waajur gërëm na la. Riddallahi bi riddal walidayni wa suxtillaahi bi suxtil walidayni. Mel ni daal bu yàlla bu la gërëmee, mi ngërëmal yàlla moom yàlla mi ngi ko teg ci ngërëmi ñaari waajur yu baax. Bu dee waajur yu baax buñ la gërëmee rek yàlla gërëm na la. Ngërëm loolu nag nit ki daf ko war a sàkku ci jamono bu nekk. Doonte yow da ngaa demoon say waajur jàngi, doon intellectuel, doon ministre wala président wala loo mën a doon, wala ustaas wala imam, yaa xam loo mën a doon, ba tey daf lay war ngay sàkku sa ngërëmi waajur, ndax sa waajur yooyu ñoo tax. Yow bul jàng rek ñëw indaale say diplôme wane ne yaa ëpp sa waajur, yaa ko ëpp maqaama wala yaa ko ëpp daraja wala déet. Déedéet, sa waajur moo fexe ba nga am. Yow li nga war a def, boo jàngi woon ba ñëw ak lijaasa yoo mën a indi ak diplôme yoo mën a indi, da ngay wax ne ko yaay bàyyi lii de ginnaaw yàlla yéen tax ma am ko, kon maa ngi leen di sant. Na ngeen yëg na nag seen doom laa, xañ na maa leen ëpp xam-xam wala yor naa lii yoru leen, waaye na ngeen yëg ne lii ma yor lépp yéen a ko moom, ndax ginaar ak borom ginaar ak ginaar ak i cuujam lépp borom ginaar moo ko moom. Na ngeen xam ne lu ma mën a am rek yéen a ma. Am na président bu nekk fii boo xam ne ci wetu Sénégal la rek, soriwul. Wax nan ne bi mu demee ba nekk président, yaayam nekk moom, bu masaana xëy daana dem seeti yaayam fan la nekk ci kër gam ko wutal mu nekk fa. Bu demee nuyu ko, saafonteeg moom. Wax na ne sax da daan jàpp loxo yaay ji di ko fóon, yenn saa yi mu fóon ko ci gin ci lex yi def nii ngir saafonteeg moom. Nee na mas naa àgg ci sax ci yaayam ne ko yaay, damaa bëgg nga teg sa tànk fii ci sama kii, ndax damaa gëj a sonn ci yow nga teg sama tànk sa tànk ci sama kii. Daan jël lu nekk mu koy dal ba yaayam ne ko yow lii waratoo ma koo defal, ndax nit ñëpp yow lii dañ la koy defal, di la toogal ci suuf di àgg ci kaw, kon waratoo maa defal. Mu ne ko ñëpp ci suuf lan may toogal, waaye man mii maa lay toogal ci suuf. Ñëpp ñooy sama kilifa, maay seen kilifa, waaye tey yow yaay sama kilifa, yow rek. Ñëpp man la ñuy déglu, waaye yow lay déglu. Kon kooku fonkoon na ay waajuram, te kooka ab président bu dëkkoon ci côté Sénégal gii rek la. Nit ki mënul rëy mukk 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 ak loola yàlla mën a may ci daraja ak loo mën a am rek, xamal ne say waajur ñoo la kii. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci seeni waajur, bu nu jàngee dëkk ba seen waajur dëkkoon sax dañ fay toxee, quartier ba seen waajur amoon sax dañ fay toxee, daal di wane ne dañuy jëndwaat geneen kër ndax ber seen yaay fële wala dara, wala ñu ber fa seen papa wala dara. Seen papa dootu amati dara. Da ngay dégg ne responsabilité yi waajur yi amoon yépp ñoom ñoo koy am. Xaaral ba diw sàngam ñëw, ñeme woo def dara, amul dara benn sañ-sañ boo xamante ni yaay ji am na ko ci kër gi wala baay bi am na ko ci kër gi, amu ko ci yow, amu ko ci say soxna, amu ko ci say doom, amu ko ci. Te moom moo fexe woon yow ba nga am. Moo tax nit ki War na digganteem ak waajuram muy lebale lu baax. Loolu ñuy wax naa arab yi dañ koy wax ne kamaatu diinu tuddaanu, am na ñuy wax ne xaddis la, am na ñoo xam ne nee nañ du xaddis, waaye li la gën a lëng mooy du xaddis. Nee nañ li nga leble lool rek lan lay fay. Am na koo xamante ni nee na dafa mas a ànd ak baayam ak jabaram ak doomam, mu tabax étage bu rëy a rëy boo xamante ni bu rafet la, waaye ci suuf gi ca wet gee mu tabaxal fa baayam, mu wutal fa baayam benn néegu ñax boo xamante ni wala néegu kaas, wacc ko fa. Bu ñoom ñu nekk ci seen appartement, nga xam ne góor gi moom ma nga nekk fële wala soxna sa ma nga nekk fële. Yàlla dogal ñu amoon benn doom, doom ji di jàng. Waaye doom ji comme da daan jàng di dessin, mu jikki-jikki di dessin benn étage, dessin benn étage ba noppi daal di dessin benn néeg bu nekk nele bu isolé we. Nee na papa ji ñëw ne ko waaw, lii nga dessin rafet na de, lii nag moom néeg bii nga xam ne moom dafa féete nii moom kan moo ko moom? Mu ne ko néeg bi papa yow yaa koy moom, boo nekkee màggat yow laay indi fii. Papa ji daal di xam ne kon la mu leble woon bëggut ku ko fay, mu daal di dem jëli papaam yéegal ko ci kaw étage bi, wala mu indi ko ci néeg ci biir bâtiment bi di ko toppatoo, daal di koy joxaat beneen ëdd, ndax xam na ne ëllëg lii la lebaloon papaam bu ëllëgee loolu la ko doom ji tàmbalee, doom jaa ngi tàmbalee lal programme am te àggagut fa papaam àggagoon. Kon te xale bu ndaw la bu doon jàng tàmbalee. Kon ku nekk la nga leble woon rek loola ngay kii. Am na koo xamante ni daf daan dóor wala daf daan sonal papaam, di ko diri, di ko yóbbu fu nekk, di ko sonal sonal, ba benn bis mu dóor ko ba diri ko ba yóbbu ko ci àll ba. Beneen doom ji tamit mu fayu ko ci papaam, moom it mu def ko noonu. Mu ne ko na nga xam ne nag lii nga agsi ak man mosuma paase ak sama papa fii, fii laa yemoon ak moom. Loolu lim ko bëgg a wax mooy dana ko yow ëllëg paase wu ma woon fii, kon keneen ki lay toppatoo sa doom ji fayu ci man bu ëllëgee dana la yóbbu fu paase fii. Doom ja daal di koy bàyyi. Kon bokk na ci ñi nga xam ne bu nu amee alal li tamit dootu nu nangu sax seen papa wala seen yaay jur leen, dañuy nangu daanaka keneen jur leen, du nu tudd seen yaay, du nu tudd seen papa, ndax day mel ni danoo dem ba am complexe ne diw mooy sama papa, wala ñuy dem fenn ci benn ndaje wala daje fenn fu ñuy bëgg a dem ànd ak seen papa présenté ko. Am na ñoo xamante ni dinañ am alal, seen baay nekk ci kër gi wala seen yaay nekk fi, waaye danañ fi nekk ba am ay gan ñuy ñëw, waaye duñ leen ko présenté, ña ngi leen di yóbbu ca biti wala ñu yóbbu leen ca beneen kii boo xam seen gan yay ñëw danañ ko rusa présenté ne ko kii mooy sama papa wala kii mooy sama yaay. Te kooku de ginnaaw yàlla noo mel rek moom moo tax nga mel ko, moo tax nga ñëw. Kon nit ki na delloo si xelam bu baax, yaa ngi dund, sàkkul sa ngërëmi waajur, du la lor mukk. Sama waajur laa doon sàkku ngërëmam ba tardé, loolu du la lor mukk. Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom la nu topp, bokk na ci képp ku mas a ñëw ci moom ne ko damay jébbalu wala damay ñëw ànd ak yow, damay jébbalu ci yow, jaayanteeg yow, da koy wax ne ko ana say waajur, ndax ñi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yow da ngay dellu. Boo bëggee ñu doon taalibe boo xam buy laxasaay la ñëw ci daara ji, daf lay wax ne la da ngay dellu, yow da ngay doon taalibe boo xamante ni taalibe takkoo nga, ndax say waajur danoo mag, demal nga nekk. Booy ñëwit dana la wax ndax am nga sa ngërëmi waajur yoo xamante ni am nga ngërëmi waajur ngir am nga sa ndigalal waajur ngir ñëw. Boo ko ne waaw, mu soog a nangu li nga koy wax. Boo ko ne woon déedéet, mu ne la dellul. Kon sëriñ bi mësul tàggale kenn ak waajuram, ndax xam na ne sa ngërëm ngir nga wut ko mooy nga am sa ngërëmi waajur, soog a wut leneen lu baax looy wut nga soog koo wutaat. Dëgg la, sëriñ dina man lu waajur mënul, loo xam ne dina ko mënul, waaye waajur mooy fondation. Boo amee fondation bi, leneen lu ñëw mën a tegu ci kaw tabax bi, mën a tegu ci kaw étage bi. Kon waaye nag boo amut ngërëmi waajur, dara du sotti ci yow. Yaa ngi mel ni kuy root di def ci sendal, dara mënul sotti. Moo tax ak sa waajur nu mu mën a mel rek, même bu dul woon jullit, war ngaa rafetal, war ngaa déggoon. Am na ñoo xam ne dañuy jóge ci tarixa bi dem nekk feneen, wala ñu jébbalu, wala ñu nekk feneen, bàyyi seeni waajur. Am ñoo xamante ni danoo jikki-jikki sax dem ci leneen loo xamante ni duy tarixa, du dara, wala loo xamante ni dañuy wax ne man samay waajur lan nekk sax baaxul, di ko sikkal. Samay waajur dañuy def ay biddaa, wala nekk ci biddaa la nekk, wala kéefar la nekk, moo tax ma jóge ci ñoom, dootul amati ci ñoom toppatoo. Loolu day wane li nga nekk baaxul, ndax bu baaxoon dëgg-dëgg, bu fekkoon li nga nekk wane nga nekk baax na, mooy da ngay fonk say waajur, nekk bokk ca leneen la ngay nekk, waaye say waajur kenn du ko sàggane. Waajur amul. Danoo wax ne ki nga xam ne du jullit sax, du jullit, buñ koy mayee mu doon jigéen joo xamante ni dafa dikk tuub dugg ci jullit yi, ñu war koo maye. Buñ ko war a maye léegi, ka doonoon baayam ci te doonut jullit, kooko du mën a doonaat baayam.
Waaye ci borom xam-xam yi dañoo wax ne keneen lañ koy bàyyele ci jullit yi mu doon baayam, bàyyi jullit yi ñooy doon baayam. Waaye ànd ak loolu lépp, borom xam-xam yi nee na da ngaa war a dem waxtaan ak baayam, diisoo ne ko sa doom ji kat dañ koo bëgg a maye ak nangam, laaj ko ca ba xam ban ndigal la cee am, ban kii moo gën. Waaye loolu lépp ginnaaw yéen la nekk, waaye Yàlla dafa bëgg rafetal, dafa bëgg rafetal, ndax waajur yi moo sonnoon ca moom. Kon ba tey leneen mën caa jot, kon lu ca mën a jot it war ngaa waxtaan ak moom, waaye waroo wane ak kii goo xamante ni da nga koy def. Kon mbokk yi, bokk na ci nit ki ak nu mu mën a am ci daraja. Da ngay gis koo xamante ni daraja ji muy am ju ndaw la, waaye yaayam daanaka wala baayam ak jam ko war a jóg koo jox. Am na ñoo xamante ni xëy nuy ji seen waajur sax jàpp na ne loolu waratuñ koo def wala na ak loo mën a am, bu dee ci wàllu àdduna wala muy wàllu, ndax waajur yi ñooy jur jigéen ñi, ñooy jur waajur, ñooy jur imaam yi, ñooy jur président yi, ñooy jur kilifa yi, ñooy jur ñëpp. Ak koo mën a doon rek, xamal ne wàccoo ci suuf rek ne cëpp wàcc ci suuf. Yàlla dalaa wutal ay mbokk, wutal la ndey, wutal la baay, wutal la ay mbokk ngir nga jokk ko. Loola lépp lim ci jublu mooy li taxarafoo mooy ngir bëgg bu ngeen xamante ngeen jariñante, ndax yërmande ji yaay am ci doom ak baay am ko ci, kenn amu ko ci. Doy na sëkk ci yërmandey baay ak yaay. Li ñuy am mooy suñ sañoon seeni doom ñoo leen fii mujj. Amul kenn koo xam ne da ngay wax ne sama doom rek dama ko bëgg a jiital mu dem, déedéet. Te yow ci sa bopp tey buñ la laajoon yaag say waajur, da ngay wax ne samay waajur kat, da ngay jàpp ne ñoom danoo war a dem nga des seen ginnaaw. Am na ñoo xam dañuy programmer loolu sax, te teewut waajur yi même bu xamee loolu day moom ci boppam da koy ñaan Yàlla: Yàlla, Yàlla nga ma fayal bàyyil sama doom ji ba ëllëg mu mën a doon sama alal ji, mën a nekk sama ginnaaw di ma ñaanal. Moom li muy soxla ci yow ñaan lay soxla, te alal jaag nu mu mën a toll day bëgg la ko fee bàyyil, bàyyi la fi yow, ñaan rek lay kii, ndax ñaan googu da koo soxla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki su faatoo jëfam yépp day dagg ba mu des ñaari jëf wala ñetti jëf, mooy doom ju lay ñaanal wala du saaliha, mooy doom ju baax. Doom ju baax jooju nag yaay fekk nga yar ko yarin woo xamante ni bu ëllëgee boo fi jógee mu ñaanal la. Bare koo def rek ñi nga xam ne danaa tey la 40 suuri mère bi, wala tey la 40 suuri paa bi, wala tey la anniversaire u paa bi, wala anniversaire u mère bi, tey la ñu toog jàng benn kaamil wala déet. Déedéet, sa doom ji sa kii war nga foo toll nga def di ko defal ay ñaan. Saa boo jullee, waxuma julli sax, waaye foo toll rek war nga di ñaanal. Bu fekkee dañoo jiitu, war ngay ñaanal sa waajur roy. Ñaan nag du doy ci kenn. Rabbi ixfir li wali walidayya, loolu waxtu wu nekk ñaanal sa ñaari waajur, Yàlla defal leen njéggal, ndax ñoom lan gën a soxla fi ñu toll mooy njéggalal suñu borom. Nga ñaan Yàlla defal leen njéggal, yóbbu leen ci àjjana ya nga xam ne moo di àjjana yi firdawsi. Yonante bi nee na dee leen ñaanal seen néew yi àjjana yi firdawsi ndax ñu dem nekk ca. Bokk na ci waajur waroo wax ak moom rek na ko xuf xuf uf, wala yaay noppil, wala nga ne ko papa yow noppil, xamoo dara, sa jamono dalaa raw wala nangam. Am na ci ñoo xam ne sax àgg na seeni waajur ñàkk leen war ma, ñàkk leen teggin, ba daanaka dañ koy wax génneel ci sama soxna, génneel sama doom, samay doom bu leen yónneeti, génneel ci nangam. Nga xam ne da ngay àgg ci yooyu, jël sa jabar teg ci sa kaw yaay, wala nga jël sa doom teg ko ci sa kaw ay waajur. Loola ak ndof la ak alku la. Am na ñoo xamante ni seeni mbir fi ñu toll la tax mu tëju mooy tàngal gu ñuy tàngal seen waajur yi yaay wala seen waajur baay. Àgg nañ ci sax dañuy dóor seen yaay ngir seen jabar, wala ñuy dóor seen baay ngir seen doom wala dara, di wax papa nangam, yow papa boo ko laalee, boo ko nangamee. Am na ci ñoo xamante sax àgg nañoo ak seen papa bay demanteel ay tribunal wala ay police ak i nangam. Yooyu Dakar naa ne dara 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 àdduna jëru ko, dara dara dara. Sa papa bu la dóoroon xaañ la ba daanaka xaw laa rey sax, da ngaa war a sant, ndax ñoom moo taxoon nga ñëw fi. Sa jabar taxul nga ñëw fi, sa jabar daa neex rek mu ñëw, wala dafa kii rek mu ñëw, waaye sa jabar taxut mu ñëw. Am na ci ñoo xamante nii nag noonu la de. Waaye ñooñu it gis nga ne li boo xoolee rek am seetlu, da ngay xool na rek ñu bare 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 raw nañ leen ci seen ak classe, seeni morom. Ku jóg sax da nga leen di raw ci yoon wi, nga leen di fekk jiitu leen ci yoon wi. Lu ko waral mooy tàngal nga ni tàngal seen xol yi waajur, mooy tax ñoom ku jóg rek dab leen. Ñoom doxunu, dawunu, waaxuwunu, defunu dara, ñu ngi toog benn place rek. Ak loo yéex a yéex a jóg ak loo kii kii du la tardeel, toppatoo say waajur saa boo jógee di nga dabe. Ñi doon daw sax boo dikkee di nga leen dab, waxantuma la ak ña doon naqaral seeni waajur sax, ñooñu boo jógee moom ci àll bi nga leen di bàyyi. Am na ñoo xamante ni bu nu mënoon a vérifier gis naqar bi nga xam ne seen borom naqar mere na leen ko wala mere na leen ko, kon den xam ne seen waajur te mer moomu dara waralu ko lu dul àjjana, lu dul seen naqar gi ni naqaral seeni waajur moo leen ko teg. Loolu nag dara dara àdduna jëru ko, dara dara jëru ko, jigéen jëru ko, xaalis jëru ko, dara jëru ko. Am na ñoo xamante ni waajur nag War na doomam ci ñu dikk ci waajur yenn yi tamit. Am na lu ñuy lor ñoo xam ne ci waajuru jigéen ñi, ñu baal ma. Am na ci ñoom dañuy lor seeni doom, ndax dañuy àgg ba ci naa ko sa baay bul ko defarati dara. Rawatina baay bu takk ab séet sax, da ngay dégg naa ko sa papa loo ko jox rek séetam bi la koy jox, loo ko jox mu yóbbu ko ca takkoom ba, wala mu yóbbu ko ca ñaareel, wala ca kiyam ba la ko takkoom ba la koy yóbbu. Yooyu donte fa la koy yóbbu, loolu lim koy fa mu koy yóbbu araamut. Soxna la takk ni mu takke woon sa waajur, jël loola di ko yóbbu ba nga amagut sa waajur, ñëwagut, ñëwagoo yow, wala sa waajur nekkagoo fi, moo daan wut di jox sa waajur di leen jox. Dem nga ba màgg di ko jox, mu wutaat keneen wala mu wutab takkoo, nga naa takkoo ba la koy yóbbu, loo ko jox da fay yóbbu ak nangam. Loolu lor sa doom la. Bàyyi leen doom ji, loolu du ko lor, du ko yàqal dara. Même bu ko doon jox mu koy taal sax, taal moo gën a bon de laa wax. Taal bu fekkoon da nga koy jox mu taal ko sax, loola dalay yokk. Waxantuma laa nag daf koo jël di ko jox koo xamante ni yaag moom rek yem ci moom léegi, yaag moom rek yéen a yem ci moom, soxna nga muy soxna. Loolu jigéen ñu ci bari bu ngeen amee seet la, loolu la ñuy wax. Dañuy wax sa doom loo ko jox dépasse, boo ko jaarale fii la koy wàññi di ko jël di ko yóbbu ca nangam, wala ci séetam ba la koy yóbbu, wala nangam la ciy jënd, wala nangam. Déedéet. Même sa waajur bu fekkoon ne li nga xamee ne dafa nekk ci beneen diine, yaa ko war a wut ko xottil, yaa ko war di ko toppatoo, yaa war di ko defal nangam, lu nekk yaa ko war di ko defal. Ba ci wax na borom xam-xam yi sax wax nañ ne ba ci sàngara sax li muy araam araam, bu la laajee pour jënd ko war nga koo jox. Li bon rek mooy nga bañ koo naan, mu la ne naanal, yow doo naan. Am nañu wax loolu ci borom xam-xam yi nga xam ne, waaye loolu lépp li muy tekki rek, donte loolu xañ na bu ixtilaaf amee, li ci am solo mooy dañ laa bëgg a wax rek ne la kon waajur am na fu ko Yàlla teg, am na fu ko Yàlla teg. Ginnaaw àgg na ci ba loolu, ba bu la moom bu nekkoon ci beneen diine ne la damay dem mees wala damay dem nangam, war nga ko wutal loola muy dem. Bu dee cotisation la ñuy laaj foofa, war nga ko wutal ci cotisation ngir moom, ndax yow yaay doomam. Kon lislaam bëggul kuy beccingal ay waajuram. Am na ñoo xamante ni ci ay góor wala ay jigéen dañuy beccingal seeni waajur. Seeni waajur daanaka ni ñuy ragalee gaynde ni lan li koy ragale. Bu dugg see ci kër gi wala dara nangam, da ngay daal di ragal, dañuy ragal seen waajur, rawatina waajur wu jigéen. Yonante bi salaa salaam nee na ajjanatu taxtu aqdaamu ummahaatihi. Nee na ajjana mi ngi ci wóomi yaay, mi ngi ci tànk, ron tànk yaay, ajjana ngi. Ajjanatu taxta aqdaamu ummahaatihi. Nee na ajjana mi ngi ci ron tànki ndëgguy yaay, fi la ajjana nekk. Te loolu yanu maana la. Yaay moo lay boot, moo la daan def lépp. Bi ngay ñëw ay tànkam sax neewi na, tànkam, tànk yi neewi na neewi boo xamante ni mujj ñu naa ko da ngaa xorom ak bàyyil xorom, bu lekkati xorom, bu lekkati kaani, boo reeree bul ndékki, boo añee bul kii. Yooyu yëpp jigéen da ciy jaar ngir yow rek nga mucc. Yooyu yëpp ñu ne ko del lekk nangam, bu lekkati lu am xorom, bu lekkati lu nangam. Xam nga ne togg ni ko ñëpp xamee, togg bu amul xorom daanaka day mel ni kenn xamul looy lekk. Te loolu lépp docteur yi dañuy àgg ñu ne ko bàyyil togg yi. Day àgg ci moom bu heure jotee ñu ne ko jógal nga soqi nangam. Xam ngeen dëkk yi nga xam ne moo di dëkk kii te machine amut, booba dañuy wax daanaka kuy soq ku nekk moom ngay yut soq bi, ndax mu mën a am force bu mu mën a am, ndax xaw a sawar wala mën a yëngutu def ay mouvement. Nga xam ne day soq ba ñàkkutooy xépp daal di dem toog. Te li ko waral mooy bëgg nga mucc ci jàmm rek yow doom jooju, te yow benn coono boo xamante ni daj nga ci moom di la boot. Xoolal ni nga xam ne julli, nga xam ne dalay boot ba noppi di julli, te julli farata la, mënoon na laa sànni, waaye amut ci yow benn kii boo xamante ni daf lay wacc fële ngir bàyyi la. Buy lekk, buy dox, fu muy dem daanaka dalay boot yóbbaale la ak doom. Xam nga boot ni mu méttee, nga boot yóbbu. Yenn saa yi mu jënd am mbubbam nga tuur ca ndox wala nga def tuur ca dugub, yooyu yëpp mu dem fóot. Amul benn coono boo xamante ni yow yaa ngi koy daj, te ba ngay boole di ko jooy ak di nangam ak lu nekk nga koy def. Bokk na ci ñaanuk waajur. Waajur lu mu ñaanal doomam, waajur daanaka lu mu xaw a ñaanal doomam rek dañuy wax ne da koy gis ca saasa, day am, day am. Waajur, ñaanuk waajur dafa mel ni bal ci digganteem ak doomam, lu mu ko ñaanal rek daanaka day am. Yaakaar naa di ngeen seetaan ci télévision yi, jigéen ñi di wax naa, woykat yi di wax naa, xaw ma lan yi rawante bi ci ndey yi la, xaw ma nangam. Waaye yonent bi salaa salaam am na, wala genn góor, am na góor goo xam ne dafa mas a faatu, dafa mas a dem ak njabootam ñëpp toog.
Ñu ne ko yow sa doom yi kan nga ci gën a bëgg? Mu ne man de fi ñu toll xaw ma kan laa ci gën a bëgg, waaye bu ma ci génnee àdduna ku ma ci ëpp lu may ñaanal rek moom laa ci gën a bëgg. Loola dafa bëgg a wax ne kon soxla na ñaan bu fi jógee. Xam nga ne mënoon naa sama doom yi de bu ma leen jiitalee, waaye bu ma fi génnee àdduna ku ma ciy ñaanal, ku ëpp lu ma ciy ñaanal rek. Kon kooku bëgg na ñoom ñu wan ko fi ginnaaw, ndax doom noonu la mel. Te doom day dogit ci doomu aadama. Toujours sa yaay bëgg na di xuloo ak di xeex ngir yow, di naqari dam. Dana wax ne ak noo mën a mel ci sikk rek sa yaay du ko nangu. Dana wax ne jigéen wala waajur ñaar yi du ko nangu, jigéen ñett yi du ko nangu ci du ko nëbb loo da koy nëbbu toujours. Maanaam mbonok doomam soo ko waxee mu ne la ah moom koy bonut, day xale rek, day nangam ak lu mu mën di doon, bu doon jëleeg di def nangam ak yëpp day nëbb, du ko wax. Maanaam rafetaayu wujjam loolu da koy nëbb, du ko nangu. La wax mu ne la ah moom koy daa diwu rek, daa puudaru, daa faaru rek, waaye rafet. Boo ko fekkoon fii dafa muy togg wala nangam, boobaa doo ci bëgg a lekk. Wilaay ak jëkkëram boo ko doon nettali naa ko sa jëkkër dafa am wilaay, da ko wax day wax ah wilaaya fan moom kay. Lu ko waral mooy jege gi mu ko jege ak li nga xam ne moo ko borom këram yi muy meloog moom ak melokaan yi nga xam ne dina koy meloog borom këram, yooyu mooy jàpp ne rek borom këram amut wilaaya, ndax xañ na melow nit yooyu ñuy melandoo. Te loolu nit ki da yàlla moo bëgg nit ki nekk nit, nit la mën a doon, mënta paase nit, mënta paase nit. Waaye doom jigéen noonu lay def, du xam yooyu. Bokk na ci xista bu ñuy nettali, benn borom xam-xam nee na daa dem ci benn réew boo xamante ni daf caa dem. Nee na bi mu demee ci réew mi, nee na damaa toog ba takkusaan ma jóg, ma ne naa wër dëkk bi. Nee na fi ma jóg di wër dëkk bi nii di doxantu, yàlla dogal fi may doxantoo ma jikki-jikki seen genn dex, dex gu ndaw goo xam ne xóotul noonu daal, dex gu tuut la. Nee na ma jikki-jikki seen benn mbunaat nekk ci biir dex gi, mbunaat xam naa ñenn ñi xañ na Modou Diop technique dina xam mbunaat boobu. Nee na bi ma gisee mbunaat bi ma toog tuuti jikki-jikki gis mbunaat mi jiitu wadd daal di yëg ci kaw mbunaat bi, mbunaat bi di dox di dox di dox. Nee na maa ngi seen yeneen wàll wi. Nee na ma ne ah lii de xaaral ma xool ko, lii daa mel ni kiimaan la. Nee na may aj samay yére topp mbunaat bi ak kii bi, mbunaat bi di dox di dem, jiit ji nekk ci kaw. Nee na bi ñu demee bay jub weneen wàll yi ba mu wàcc rek, nee na damaa jëkki-jëkki rek seen jiit ji rek daal ni cëpp. Nee na bi mu nee cëpp ma xool ko gis benn waay bu tëdd ci ron garab, ma seen jaan juy biir tëdd ndiku di wuti waaja. Nee na ma seen jiit ji di ko fitt di ko fitt di ko fitt di ko fitt ba jaan ji sedd guy. Nee na bi ma dikkee tiim xool jaan ji mu dee ba sedd guy. Nee na ma xool waa ji ci mu tëdd ci ron garab gi, ma daal di dikk daal di koy yéene ko waa sëñ bi, gis nga lii de jaan jii de sa kaw la jëm si woon, jiit jee moo ko doon fitt ba mu dee ba sedd guy. Man sax lii jaaxaluma, waaye yow lan laa xam, law yow laay laaj lan mooy say mbir. Mu ne ko ah man de samay mbir du dara lu dul dama nekk fi ñu toll dund ak sama yaay yoo xamante nii man dong la dese ci mbokk, amatul ci kenn mbokk. Dafa handicapé, mooy mënatut a dox, dafa lafañ laago la, bi ci desit dafa silmaxa ba noppit mage na. Day def nag saa bu ma ko demee sang ko ba mu set, ma jox ko mu lekk, ma naan, ma bàyyi ko mu tëdd foofu. Bu tëddee di nelaw nag ma ñëw di noppalu si fii. Loolu daal mooy sama dund fi ñu toll, sama waajur woowu daal ci laa nekk di ko toppatoo. Waaye da ngay xool rek xam ne waajuram moo ko protégé. Xam nga ne kooku coono bi muy sonn ci waajuram ak xereñu yàlla, tey waajooju tey bu ko jiit jëfitoon mu dee, soxna soosu nan lay def ci àddunaam? Kan moo koy yore? Kan moo koy yore? Waaye xoolal li muy jëf rek nga xam ne yàlla ak kaaraange ak ndeyam, kaaraange gi muy defal, coono bi muy sonnal yaayam moo tax dara mënta jóge fenn lor ko. Xoola jiit ji nga xam ne dafa jaar, te jiit mënta dox ci biir ndox. Tey jiit ji am na lu ñëw di mbunaat mi miin ndox man caa dox di jaar ca ndox ma, moom mu toog ci kaw te yàqalut mbunaat mi dara, mu àgg mu lijjantil ko lim ko lijjanti ak jaan jooju bu ko fekkoon ni mu koy def. Gis ngeen kaaraange ndey ni mu mel ci doom, nga xam ne yàlla day def loo xamante ni kaaraange ju rëy. Wax nañ ne imaam Buxaari mi nga xam ne ñëpp xamandoo nan ko, muy borom xam-xam boo xamante ni képp ku jàng ab addis ci Buxaari la jóge wala mu jóge ci Muslim. Muslim sax ñenn ñi dañuy wax ne moom daanaka nekkul, daanaka Buxaari rek moo, ndax Buxaari ko lu mu man rek Buxaari ko manal, Buxaari ko jàngal, moo ko xamal ba moo xam lim xam lépp ci moom la. Buxaari moom nee na bi mu nekkee xale di liir, bi mu juddoo dafa génne, dafa ñëw, bi mu ñëwee indiwaale wut ay bët, dafa ñëw rek doon silmaxa.
Yaayam nag loolu xaw ko tiis ci moom, metteel metti lool. Buxaari jëkki-jëkki loolu metti lool yaayam. Yaayam doon ku baax nag, ku sell, toog ba benn jamono mu julli ñaari ràkk, ñaan Yàlla ngir Buxaari mi mu mën a gis. Nee na bi mu tëddee ba guddi mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ñaan Yàlla ne sama doom ji gis. Nee na bi mu géntee daal di gis yonent bi, yonent bi ne ko loolu ngay ñaan Yàlla, insha allahu rabbi dina am, sa doom ji dina gis. Nee na mu tiit ci nelaw yi, daal di muri mbalaan mi nga xam ne moom la muure woon Buxaari xale bi. Nee na bi mu ko muree xool ko, muy gis ko muy xool. Allahu akbar. Xoolal loolu yaay. Moo tax yaay lu mu ñaanal doomam rek ak waajur lu mu ñaanal doomam rek néew na lool mu bañ a am. Ndax Yàlla waxoon naa ko léegi ci addis ba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na riddallahi bi riddal walidayni wa suxtallahi bi suxtil walidayni. Ngërëmal Yàlla daal mi ngi aju ci ngërëmi ñaari waajur, ñaari waajur yu baax nag, yoo xamante ni yu baax la. Kon nit ki na jéem a rafetal digganteem ak ay waajuram, rawatina waajur wu jigéen, coono bi mu ci sonn, waajur wu góor sonn. Waaye loolu tekkiwul ne da ngaa war a so fonk sa yaay rek xaw a doyadil sa baay, déedéet. Ndax mooy li ma doon wax léegi, xam nga ki am doom ji ñu naa ko di jox baayam, baay bi yaay ji naa ko loo ko jox rek kiyam ba takkoom bee la koy yóbbu wala ci séetam ba la koy yóbbu. Yow yaa ngi dem ba wane ne doom ji kon sa yaay rek moo ci am kii, te yaay ji ni mu ci amee àq ni la baay amee. Te li ma waxoon léegi, dañuy wax ne borom ginaar ak cuujam lépp, borom ginaar mooy moom lépp. Kon da ngay xam ne yaag sa yaay ak lu ngeen mën a am rek, seen baay moo ko moom, baay moo ko moom. Kon bul sàggane mukk sa baay, bul dégg mukk yonante bi ne dikk ne la na nga topp sa yaay, sa waajur bi nga ko laaje mu ne ko sa yaay moo ci gën a yey. Loolu yonante bi salaa salaam xam na ne yaay moo ëpp lu mu sonn ci yow te moo gën a néew doole, moo tax mu bëgg. Waaw, dañuy wax sax ne bu la sa yaay ak sa baay woonde woon, da ngaa war a dem wuy ji sa baay, sa yaay ba noppi soog a wuy sa yaay. Waaye fii ci Sénégal moom ak ñu nu kiyee, da ngay gis ne yaay baay moo kii. Waaye loolu lépp day delluwaat ci kilifteef gi nga xam ne yaay ji ilif na ko baay bi, yaay ji baay bi ilif na ko yaay ji ak doom ji rek, loola ci lay dellu ba yooyu yëpp. Bokk na ci nag nit ki mu bu yaayam gaañoo wala baayam gaañu, na leen di ñaanal, seet ñan la waajuram gënoon a bëgg mu koy saraxeel, di ko fexe. Mën naa fexe ba am ngërëmam foofu, donte amul woon ci ngërëmam raw na ko, mën naa dab dabaatal ba am ngërëmi waajuram. Na leen di ñaanal tey jokk képp koo xamante ni xam na ne xaritu waajuram la woon, mu jokk ko. Képp koo xamante ni tamit xam na ne waajuram da koo bëggoon, mu kuyel ko. Bu sa waajur yore ay borit, nga fayal ko bor yi, nga fayal ko bor yi, même bu dee bor yi julli la ak bor yi koor la ak yépp, fayal ko ko, ndax Yàlla moo gën a yor yeyoo ci àqam ak keneen. Bu amee bor yu mu fayal keneen i tamit, na nga ko ko fayal. Maa ngi am koo xam ne maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, Sëriñ Jiili Mbàkke mu Sëriñ Moodu Balla Joor. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal fan mu gudd ak wér. Lii nag li tax ma nangu koo ñeme koo nettali, dama ko déggee ci ay mbokkam ñu nettali ko, te public lañ ko nettali. Wax na seen waajur góor bi mu fi jógee, am na oto bu mu yore woon boo xamante ni daf caa dese woon ay bor lu toll ci 20,000 wala 50,000. Wax nañ ne bor boobu nag fayinu ko woon, xañ na kiiwut woon. Waaye nee na moom ñu nettali ko, sëñ Maamun moo ko nettali, ci public la ko nettali. Nee na sëñ Jili moomu moo dema dem ba àgg ca bor ba dem fay ko, te booba xale la fi waajuram di jóge. Kon loolu day wane rek ne, waaye jàpp naa ne ku ko xam tey xam ne loole mu defoon rëccu wu ci dara, rëccu wu ci dara, ndax yaakaar naa bu dee ci wàllu wërsëg daf ko yokk waaye wàññiwu ko. Kon bokk na ci fay bor yooyu. Waaye sama waajur a ko yore woon ak loolu wóoruma, xamal ne lii daal nee na sa waajur a ko yore woon, demal nga fay ko. Moo tax kon nit ki war na lépp loo xamante ni war na ko ay waajuram amoon nan ko ciy bor, na jéem lum ca man mu jéem koo fay. Kon loolu dafay wane rek ne ngërëm. Wax nañ tamit nga leen di ñaanal, di ñaan. Boo fekkee daa bëggoon dara, nga leen koy saraxeel. Dafa bëggoon dara loo xamante ni xañ na lu mu bëggoon la, war ngaa bënn ab teen sax ne naa ko bënnal sama waajur ñu ciy root. Xañ na teen bëreetul, waaye nga bënn lu mel ni ab robinet, bënnal ko public bi, wala bu dee teen nga bënn ko ne lii kat dama koo defal sama waajur, lépp lu ci ñëw ci yool Yàlla na ko jot. Wala nga tabaxal ko jàkka, wala nga tabaxal ko daara alxuraan, ne sama waajur nag lépp lu ci génn ci yool moom laa bëgg mu fekk ko ca fa mu nekk. Yooyu bu yàggee bari, da ngay dem ba da ngay mujj nga kii, te foofa dina ko soxla.
Ndax bu fekkee am na ndox moo xamante ni saa boo xellee doq gun ca naan mu fekk ko fa, loola kii la. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën ci saraxe mooy saraxe ndox, li gën ci saraxeel ab néew mooy saraxeel ndox. Doo tàng ndox rek saraxe, waaye da ngay fekk teen ñu bëgg ab forage nga bënn ko, ne forage bi ko dama ko bënn, waaye dama ko bënnal sama papa ngir bëgg lépp luñ ci xelle ci ndox ñu kii, wala damaa gas teen bi gasal ko sama yaay pour ndox mi lu ci génn sama yaay jot ci wàllam, moom laa ko defal addiya. Kon mbokk yi, loola lépp bokk na ci. Bokk na ci nag ñàkk teggin gi nu xam ci ay doom yoo xamante ni dafa mel ni dañoo réer gëlëm ba mel ni amatuñ sago. Seen waajur dara luñ mën a wax ne moom lañ ko defal amut. Dañ koo foñ ba daanaka génnan seen waajur sax waxtu feet du dem ñu dem ci seen waajur, du nu yóbbante seeni waajur, du nu defal dara seen waajur. Naqar yooyu waajur di yor di ko dajale ci biiram, bu yàggee day mel ne rek day mujj rek suñ borom bole ki yépp nag. Moo tax képp koo xam yaa ngi kii, del nemmeeku sa waajur, di toog di waxtaan ak moom, boo dikkee toog ci moom waxtaan ak moom ba xelam dal. Yenn saa yi nga xam lan la bëgg ak lan la bëggoon a wax, ndax nit ki du lu mu bëgg ci yow rek ñëw ci yow directement wax la ko, waaye bu ngeen di waxtaan yenn saa yi da nga sàcc xam ne bëgg na nangam. Ndax di nga dégg ma si man de loolu bu ma ko amoon loolu kay ni mu kiyam ba daa rafet de wala nangam, da nga ciy yëg ne sa yaay kat wala sa papa am na kon lu mu bëgg, ndax bu tuddee mbir sàngam ne loolu ni ma ko bëggee yow da nga koy yëg. La war a doon sa itte nag mooy nga daal di wuti rek, saa boo ko mënee nga dem wuti ko jox ko ko. Fi mu toll daanaka da ngay mën a wax rek ne sëriñ bi njëkk mooy waajur, ak lu sëriñ baax baax ak nu màgg màgg, waajur yi moo war a doon première sëriñ, moo war a doon première sëriñ. Dëgg la, waxoon naa ko ci tàmbali bi, bari na lu yàlla lu sëriñ di man yaay du ko man, baay du ko man, waaye nag na nga yëg ne fondation bi fekk amul lu keneen bëgg a def ci yow du mën a sotti. Faaw rek nga am waajur toppatoo leen, nekk ci ñoom ba làq seen ngërëm, soog a wuti nag leneen lu say waajur amul nga wuti ko fa ko am. Te fa ko am nag buntu bay tax ak caabi jay tax nga mën a dem ca foofa mooy sa waajur ci nga koy tàmbalee. Kon yàlla na nu yàlla jàpp ndalal suñuy waajur ñi nga xam ne seeni waajur a ngi dund, nanu feddali ko waat seen laxasaay te xam ne seeni waajur am nan, mën na noo am seen ngërëm. Rawatina nag ñi nga xam ne tamit dem nan, ñooñu bu seen xel dalati mukk, ndax koo xam bi nga fiy jóge sa waajur daa yóbbaale sa mer wala daa yóbbaale sa dara, kooku na nga fexe gaaw tuub ko tuubin wu wér a wér a wér, tuub ko tuub bu wér, fexe ba lépp nga taxawu ko, nga taxawu ko. Képp koo xam ne jàpp nga ne sa waajur ko waroon a taxawu te nga man ko, na nga jéem taxawu. Bu leen fi bàyyi ay xale yu ndaw, na nga fexe ba taxawu xale yu ndaw yi ñu jàng, sa rawatina ñi toll ci jàng. Bu nu séddoo alal ji rek nga daal di dem, ndax xam nga ne bu fi sa baay nekkoon dana fexe ñiy jàng, dana fexe ñu yaru, na nga fexe ba yar boobu nga fexe ba teg ci sa kii. Ak noo mën a màgg laa ak sant woo mën a am ak noo mën a toll moom, mënoo fexe ba kawe sa waajur, mënoo fexe ba kawe ko, ndax moom la la yàlla jaaraleel, te kim la jaaraleel da nga war a sant yàlla sax di ko puukare woo, di ko puukare woo. Jàpp naa ne kon loolu waxtaan wi du xaaj du jeex, xañ na doo mën a matal lépp, waaye rek doy na sëkk ci ni ma tàmbale woon ne sunu borom buy wax ay aaya alxuraan di ko lëkkaleeg waajur wala mu koy lëkkaleeg mbir, lu mu ko lëkkalee rek loola daa rëy, dafa rëy. Ndax buy wax ne na ngeen jaamu yàlla te rafetal seen digganteeg seen borom, na ngeen topp yàlla waaye na ngeen topp yonante bi, na ngeen taxawal julli waaye na ngeen natt asaka yéen ñi ko man. Kon loolu day wane ne dafa rëy. Mbokk yi, yaakaar naan kàddu yi foofu la jataay bi di yam. Xanaa kàddu yu ndaw a ndaw ndaw lañ ciy sof yoo xamante ni bëgguñu ci woon a tudd sax, waaye kàddu la yoo xamante ni jàpp naa ne képp kuy wax ci diine ak ku waxut ci diine te am sa xol yëg-yëgub ngëm nekk ca, nga gëm yàlla, gëm ab yonentam, rawatina Muhammadu Rasulullah mi nga xam ne doomi Aminata la ak Abdullahi, war ngaa yëg naqar wu rëy rëy woo xamante ni fan yi am na ci waxkat yoo xamante ni yu doya di lan, yu ñàkk fulla, yu ñàkk a xam seen bopp, yu tooñ seen bopp, tooñ seenu askan, tooñ seenu njaboot, yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci waajuru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi waxuma la ñaawaay gi, waaye ñàkk teggin gi ko lal ci waxin ak ci ay manière, loola kenn xamul nu mu toll. Man nag jàppoon naa ne lii réew mu nekk la mën a xewe ñu koy dégg, waaye du bàyyikoo ci réew mi nga xam ne fi la Serigne Touba tudd, fi la Serigne Touba tëdd, Baye Niass tëdd fi, Alaaji Malick tëdd fi, ñooñu nga xam ne seen dund yëpp ci sopp yonante bi ak sopp ay waajuram ci lañ ko doon def. Nga mën a bàyyikoo ci tooñ nga yi tamit réewum Sénégal mi nga xam ne ku ko dégg Xanaa dina laaj ne xanaa du réew ma Sëñ Tuubaa nekkoon ka doon wax ne salaatu sitta bi mati sitta taatihi bata. Xanaa du ne réew ma nga xam ne fa la Seex Ibrahima Ñas dëkk, réew ma nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa dëkk, ñu fay wax wax ju ñaaw ji di ko jëmale ci waajuru yonante bi salaa salaam, ba àgg ci di wax ne samay waajur moo gën waajuru yonante bi, yonante bi gënuma ay waajur. Te wax ju ñàkk fay da nga doon wax joo xamante ni amut ak lii nga doon wax benn rapport wala benn alaaxa lu dul wax joo xamante ni ay bakkaare ca mën a juddoo ci yow topp la ca nga cay wax bay wax bay àgg ci yonante bi man gënuma waajur, maa ko gën waajur, ndax samay waajur ci lislaam lan juddoo te moom ay waajuram. Loolu lu ñaaw la. Tey bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon lan xalaat ci ban réaction lay réaction ci mbir mi? Ndax daf koy bàyyi mu sedd wala day wax rek ne kii xamul wala dara? Kon jëf ju ñaaw la joo xamante ni ñi ngi ñaawlu sa wax ji di wax ne wax ju ñaaw nga wax. Man nag li ma wax léegi jàppoon naa ne ku nite rek ku ànd ak xelam, waaye yëg nañ ne nag kii doon wax nag wax dëgg yàlla ak ñàkk teggin ñëpp xamee nañ ko, waaye ñàkk teggin de ñëpp xamee nañ ko, waaye xamee nañ ko nag ndeke ne loo xamante ni ak ndof gu rëy rëy gu doppopar goo xamante ni, wala boog bu dof gi amul lool it am na lu koy tàggaleeg sagom loo xamante ni da fay jël, xañ na day tàggoog sagom. Waaye lii depp naa ku àndut ak tàggoog sagom, te bu tekkoon tàggoog sagom yi tamit amut loolu xamuñu ci lu bari, waaye dinañ xam ne ñàkk teggin moom ku ko yàgg a dégg muy wax xam nga ne ñàkk teggin daana feeñ ci waxam. Fii wax nañ fii ci Touba ne wala ci réew mi ñu ne maire bu nekk dana fay def léegi li nga xam ne mooy fu góor toog jigéen toog fa, fu góor toog jigéen toog fa. Ñu ne Touba de dañoo yor seen istati bopp boo xamante ni loola duñ ko nangu, duñu ko nangu. Moom dafa taxaw bëccëgu ndara kàmm wax ne loola Touba ak fépp a ci yem, waa Touba dañoo war a def loola. Te loola xalifa bi kilifa gi mooy dogal loola, mu taxaw bëccëgu ndara kàmm wax loola ak ñàkki tegginam ak dajjaaram goo xamante ni amu ci benn warma bu mu ciy sédd kenn wax ko. Bu yàggutoo njaay barkaati démb rek wax nañ fii mu ne waa Touba dañ leen a war a tëj, kenn waru fa dem, waru noo dem fenn ndax feebar ba dafaa nekk. Fan la feebar bi nekkul ci àdduna bi wala fan la feebar bi nekkul? Mu àndateeg dajjarle ak ñàkk fulla ak ñàkk jox kenn war ma koo xamante ni kii la. Jàpp naa ne lii képp koo xamante ni naqariwu la, am na loo xamante ni kon da ngay wax ne naqaruwul Sëñ Tuubaa, naqari lii naqari Sëñ Tuubaa léegi naqari la, waaye lii naqari Alaaji Maalik wala lii naqari kilifa yi naqaru. Ndax lii jàpp naa ne buñ fi nekkoon seen ak dogoo yonante bi nga xam ne Sëñ Tuubaa fu nekk way na ko, buy tudd sax yonante bi sallallahu alayhi wasallam sax day wax ne doomi Abdullahi ja moom la koy tudd. Boo demoon ci wal baladu wala nga dem ci hinam na Abdallah ak yeneeni téere, bañ na ko ba dàkkantal wi mu koy wax day wax ne doomi Abdullahi ji wala doomi ami. Borom xam-xam yépp seen wuute yi nu am ci lislaam ci yonante bi bokku ci, wuute nañ ci riñaan gi, wuute ci gàddaay gi, wuute, waaye wuute wun ne Aminata mooy yaayam, Abdullahi mooy baayam. Loolu benn borom xam-xam amu ci boo xamante ni wuute na ci diggante boobu ne dañ cee juuyoo. Ñëpp a d'accord ne Aminata mooy waajuram, mooy kiyam. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sunu borom moo ko laabal, bañ na ba yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na tur yi gën ci tur yi mooy Abdullahi wala Abdurahman wala Abdurahim, tur yooyu moo gën, te loolu na waajuram tudd. Biñ koy tudde al amin booba moom xamagul dara sax, daanaka ñi ko tuddee sax laa la wax booba kiiwunu, te tur woowu dafa lëkkoog amin ji sax, dafa nuroog Aminata, dafa nuroog amin ji. Am na ñu wax ne xañ na foofu la jóge wala dara, am na ñu ko wax si borom. Waaye ànd ak loolu lépp lu ci mën a xam, yonante bii nga xam ne ëllëg yomal xayaam bu nit ñi taxawee taxawaay yu yàgg yooyu, doomi soxna Aminata bi ak Abdullahi muy génn wax sunu borom, yonante yépp ak lu nu yoroon ci maqaama seeni daraja dina leen réer. Yonante bay dikk di wax na ummati ummati ummati, xanaa ñaanoo yàlla bokk ca ramm moomu nga xam ne ramm yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne doomi Aminata jooju ak doomi Abdullahi ja mooy jóg di ko ramm. Xanaa ñaanoo yàlla bokk ca kii. Jàpp naa ne tur wi ñu lay wooye sax dañ laa war a àbbal yeneen i tur yoo xamante ni moom lan la war a wooye, muy Musaymatul Kasaab wala ñu wooye la Macron ma la nga xam ne moo nekkoon di wax yonante bi lu ñaaw, loolu rek la mën a wooye. Waaye amul wenn tur wun la mën a jokk, ndax lu ñaaw a ñaaw la loo xamante ni ñaaw na ba fa kanamu yàlla. Waaye wax ji nag ñu ngi ciy dencalu wax sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne wax jii mu wax de jëmale ko ci yonante bi yàlla bi ci waajuram amul naqare wu mas a toll noonu sunu naqare nanu bu baax a baax. Ñoo ngi koy dencu lancu bu wér a wér ci moom, di wax ne wax ji mu wax moom la concerné, góomu ne sax concerné ne ay waajuram wala ay mbokkam. Loolu lépp nag li ko teg mooy jàppoon ne fu nekk fu nit nekk rek bis bu yàlla nekk dafa mel ni dañuy jàpp ne sax xabtalu la wala àgg na ci noonu. Waxtu wu nekk yaa ngi koy gis ci télévision yeeg rajo yi muy wax lu mu xam ak lu mu xamul. Mbir mii mu doon wax xamu ci dara, xamu ko ci dara, dara dara la ci xamul, xamu ci dara.
Xamul dara ci waajuru yonante bi. Lim ci xamul nag moo tax muy jël waajuram di ko teg ci kaw waajuram, muy jël ay waajuram di ko teg ci waajuru yonante bi. Kooku xel mu baax sax, bu fekkoon du diine sax, xel mu baax sax mënu koo kii. Koo xamante ni moonu indil, moom moonu indil yonante bi mujj, yonante bi gën ci yonante yi, moonu ko mujjal. Doomam jooju moo indi diine ji nga xam ne moo gën ci diine ji, beneen diine dootu ko fekke si nag nangam. Koo xamante ni bi muy ñëw sax suñ borom da ko indil teraanga ba mel na moom moomu dong moo fi indi, moo indi doom ju góor, ndax bañ keneen kuy nekk ci wetam. At moomu loolu Sëñ Musaa Ka wax ci atam juddoom ma góor judduwul ngir màggal Rasulullah. Loola nag nga mën a taxaw tey mën a jalgati àq joo xamante ni àq jullit yépp nga dégg. Jàpp naa ne fu ngeen déggee wala ak ñoo nit ñi nga xamoon sax ne xamoo leen ci ñàkk teggin ak ñàkk wax war ma sax ci seeni wax sax, tey ñëpp seeni siddit ak seenu làmmañ danañ tudd sa ñàkk kersa ak sa ñàkk teggin te xamee woo leen ko woon. Waaye loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne képp koo xamante ni bëgg ngaa xam sama ñaw xalima wala sama ñàkk tegginu xalima, na nga laal yonent bi wala nga wax ci. Bu boobaa jenn teggin ju ma lay ëmbalati amul, waaye na nga yëg nag jenn teggin jun la ëmbal, ju la nit ñi ëmbalati amul, ndax da ngaa laal koo xamante ni ki nga laal kenn waru koo laal, koo xamante ni ay teggin la ko ñëpp xame, yow nga ñàkki ko teggin. Koo xamante ni ay waajuram ña ngi ko tànn ca Xuraysin, mu doon koo xamante ni bu xeet yépp dajaloo, xeet yépp bu nu dajee ak nit ñëpp, xeetu wolof ak séréer ak tukulóor ak ñëpp bu nu dajee, xeet woowa xeet mu indi ca ku gën xeet yooya. Moom moo nu indil koo xamante ni bu xeet yépp dajaloo, moom mu indi xeet koo xamante ni kenn amu ko ci saw xeet, maanaam kenn ko am ci saw xeet, xeetu yonante bi sala sala amul. Bu xeetu arab yi dajee, xeetu giir yi daje, wolof ak tukulóor, séréer, ñëpp daje, Aminata indil nu doom joo xamante ni kenn mënta indi doom ju mel noonu. Abdoulaye indi doom joo xam ne kenn mënta indi doom jooju. Te moom ci ginnaawam jigéen dootul jurati benn yonant wala góor di indeeti benn ab yonant. Kooku nga mën a taxaw tey bëccëgu ndara kàmm ñëpp taxawaloo, nga mën a taxaw di ŋàññi kooku te ànd ceeg ak dajarle goo xamante ni ak dëru fit ak ñeme goo xamante ni kenn xamul kan xeetu ñeme la. Te lii ñi ngi deñtalu bu baax ci wax ji, wane ne ñëpp wocc nañ sa wax ji, wax ju ñaaw la joo xamante ni ñëpp a ciy wax, ndax ki nga ko wax kenn daa xamut ci moom lu ñaaw, kenn xamu ko ci moom. Bañ na ko ba dafa limité ak ñi nga xam ne ñooy njabootam ak ñi nga xam ne ñooy askanal. Wax na ne képp kuy lim samay maam, boo demee ci àddinaan na nga taxaw, àddinaan na nga taxaw, ndax keneen ku ci dolli leneen la nga ca doon ni wérut, du dëgg, ndax foofa la sell ak cellaleem ak sellaayam yam. Yow nga bëgg a dikk taqal ñi, gàkkal leen ba kenn xamatut, waaye loolu lépp ci yow lay dikk. Da ngaa jàppoon ne boo génnee ca la nga doon def wala fa nga nekkoon, lay tax mooy doo fay, mooy nga nekk ci média yi fu ñaari jeeg nekk wala ñaari jigéen nekk fa, nga mën a toog ci seen biir, man faa doye di man faa ñàkk personnalité ba àgg ci amoo benn personne, benn kii booy wax lu dul yëkkati yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yow ba ngay wax ci ñu doye di ñooñu loo xamante ni xew-xew la, da ngaa waroon a wax bokk, xanaa nga wax ne ña séq mbir ma ñan moo xam seeni waajur, waaye ak jëlli fi ñooñu ñëpp dikk di wax ne ndax xam nañ waajuru yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Axa kay, ko koy xam nañ ko. Waajuram mooy Aminata, moo ko fi indi, mooy ku sell kooku, mooy jigéen ju sell ja. Waajuram wu góor mooy ki nga xam ne moo di Abdullahi, moom jot te gis sax doomam ju baax ji nga xam ne doomam la joo xam ñëpp a ngi koy puukare woo, adduna ak ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp a ngi puukare doomam jooju, moom gisu ko te moom moo nu ko indil. Nga xam ne day mel ni Yàlla daf ko fe bàyyi woon ngir mu indil nu kii, Yàlla soog koo jël. Nga xam ne li jaaroon ci diggante bi mu mënoon a bañ a indi yonante bi ba ñaanee ngir mu war a sun borom waat ba mu waatee waajuram waatee ngir bëgg mu jóge fi, ngir bëgg bu waat googu amul ñu rey ca kenn, ñu sànni bant ya daloo ko mu dal ci Abdullahi, ñu demaat ba da wottee ko ay giléem.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.